Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Bas mi nga xam ne mooy taawu famille bi, mu tàmbalee di yëg mbëggeel gu jéggi dayoo ci ndaw soosu di Absa. Saay su wàccee mu ko daan andil ay cadeau, daan ko neexal, di ko may xaalis gu bëree bëri, daan ko tagg, wante tamit daan ko sant ci lim daan defaral famille bi. Kër gi lim daan bëri bëri coow, Bas mi nga xam ne moo waroon a régler loolu noonu, mu jàppoon ñaamuram, deful woon dara, bàyyi leen ñuy xuloo. Moom waxtu yooyu lenn rek moo ko ñoroon, muy bëggal ndaw soosu di Absa, teg ci def lépp lu mu mën pour mu bëgg ko comme nim ko bëggee moom. Absa ci côtéem mu daan yeggale di àtte ñi daan xuloo ci kër gi, teg ci léegi kër gi yamuñu woon ci xuloo dong, dañ ci doon boole doon xeex ci seen biir. Foo tollu daan dégg seeni yuuxu, te soo leen daan wax loo leen jote duñ ko xam. Ñu bañante woon lool ci seen biir, daan xeex di sànnante ay objet. Yaay jeeg beneen doom ju jigéen ji di Ndak, ñu toogoon seen coin di jooy jooy yu méttee metti. Baay ji, taaw bi Bas ak Njaga, foo leen daan fekk ñi ngi daan xiiroo di ŋaayoo, teg ci di waxante ay kàddu yu ñàkk teggine, ay kàddu yi nga xam ne daray cër amu ci woon. Absa da daan ñëw ba ci ñoom, jël loxoom teg ko ci mbagg kenn, mu nekkoon di yërëmtalu, dem sax bay jooy pour ñu bàyyi coow li. Waa famille bi yépp ñu joxoon ko cër ci loolu, wante tamit daan ko ci sant bu baax a baax. Ñoom xamuñu woon ni kooku noonu di jéem a fay coow li, moom mooy bésu sàkk kiy sotti safara ci taal bi. Ñu foogoon ni nit ku ñàkk problème la, nit ki nga xam ne xol bi dafa rafet, at ki nga xam ne bëggul woon dara ci coow. Wante famille bi lu ñu bëgg-bëgg coow, dañ daan toppatoo bu baax seen raq jooju feebar di Roqaya, daan ko indil ay médecin, utal ko ki koy toppatoo, wante tamit daan def lépp lu ñu mën pour mu jóg. Bés bu sàkk mu amoon feebar bu bees bu génn ci moom, mu dem ba nga xam ne mënul woon wax, mënul woon gis bu baax, teg ci paralysé. Da daan tëdd benn place, lépp ñu ko ko daan defaral. Absa xamoon na ni affaire yi mi ngi ëpp loxo, wante moom lijjantiwu ko woon. Mu daan yeggale di ko sëf ay liggéey. Waxtu yooyu lenn rek moo ko ñoroon, muy mission bi mu doon def noonu mat sëkk. Mu dem ba téye kër gi, kayit yi nekk ci moom, wante tamit entreprise Bas yu bari mu teg ci loxo. Affaire yi ëppoon loxo. Bas bëggoon ndaw soosu di Absa ba mu gënaloon ko sax ay waajuram. Mu pare woon def lépp pour taxu ko. Mbëggeel boobu nekkoon mbëggeel bi nga xam ne du lu naturel. Lépp mi ngi lalu woon ci nopp, ay buteelu saafara ak liñ ko safoon. Bas meloon ni ko gumba. Moom lenn rek la doon gis muy Absa. Mu daan nekk ci ay géntam, ci ay xalaatam. Ki nga xam ni da doon rêve ay entreprise am gënoon a yokk ak alalam gënoon a bari. Léegi lenn rek moo doon rêve am, muy takk ndaw soosu di Absa. Bañ ci tegee ay tuuti fan yooyu, Bas lim doon sentir ci xolam noonu ëppoon ko doole. Mu dem ba ci ndaw si wax ko mbëggeelam ci moom, teg ci waxaale ko ne ko daf ko bëgg a def soxnaam. Bas ba muy takk ndaw soosu tàggul woon kenn ci famille bi. Dafa jekki-jekki indi ay invitéem, fay di jéewam, tàmbalee def feetam. Moom mi ngi defoon loolu ndaxte dafa eenaloon ñi mu bokkaloon. Ba nga xamee ni mariage bi passé na bañ teg ci ay benn semaine yooyu, Absa tàmbale woon di wane jikkoom nànk par nànk. Ay temps famille bi suñ daan xuloo da daan àtte, léegi loolu fekkatu ko ci woon. Moom fenn rek la daan duggee ci coow li, muy su jëkkër ji di Bas di xuloo kenn ci famille bi. Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Absa ci boppam doon tàmbalee indi ay histoire. Benn bés mu doon xuloog seen waajur wu jigéen. Ba xuloo bi jeexee ba ci kanam, Kumba ñëw ba ci moom jégalu ko. Absa lëng ko ne ko jégal na ko, wante yeggul woon ci xolam. Ba jëkkër ji Bas wàccee, mu wax ko lépp, teg ci ne ko: sa waajur wu jigéen daf ma doon dóor. Kër gi xajatuma fi, damay génn abal leen. Sa waa famille dañoo bari coow te am na loo xam ne xajuma ci. Bas waxtu yooyu nga xam ne dafa dofoon ci ndaw si, mu jàpp loxoom ne ko su génn di am kay sama yaay mooy dem. Bas génn dem ba ci néegu yaayam, ubbi armoiram ne ko jëlal sa yére nga génn kër gi. Mu nekk di yuuxu, yaay ji mel ni ku doon wax ak doomam, doon ko xas naan ko Absa moo leen gën yéen ñëpp. Bés bu sàkk moom mooy sonn di fay coow lu nekk ci kër gi. Amoo loo koy def nga naan danga koy dóor. Dama bëgg ngeen génn ci sëy bi, dugaluma ci kenn. Bañ na ko ba sunu mariage invité wu ma leen woon. Man mun ngaa xuloog man ma bàyyi mu sedd, wante sama jabar duma nangu kenn di ko laal. Dama bëgg nga jël say bagage abal ma ci sama kër. Yaay ji di Kumba toogoon ci suuf di jooy jooy yu mettee metti. Yeneen doom yi ba ñu déggee jooy yi ñu ñëw ba foofu, ñu laaj seen mag lan moo xew fii, lan moo tax sunu yaay di jooy. Wante Bas tontuwu leen.
Mu génn néeg ba bàyyi leen fa dem yoonam. Ba nga xamee ni yaay ji expliqué na doom yi lépp lu xew, Njaga dem directement ci mag ji Bas ne ko dëgg la, kër gi ñun ñëpp xam nañ ne yow yaay borom, wante sa yaay ji la jur nga nekk nii di génnee ci mbedd mi. Xalaatal bu baax ci li ngay waaj a def, sinon bés dina ñëw dinga ko rëccu. Bas fel loxoom tontu ko ne ko kum ci neexul ci yéen rek nga ànd ak moom génn kër gi. Man dama sonn ci seeni mbir, xuloo guddeeg bëccëg, may wax ngeen bëgg see boole sama soxna, muy nit ki nga xam ne xamul coow, jàmm la bëggal ñëpp, teg ci am yar ak teggin. Duma leen bàyyi ngeen koy boole ci seen affaire yi nii. Ci noonu Absa dugg ci. Njaga tourné ci moom ne ko Absa, est-ce que dégg nga sa jëkkër ji jëf ju ñaaw ji mu nar a def? Mu ni ko dafa bëgg a génnee sunu yaay ci mbedd mi. Wax ci, xam naa ni yow mën nga ci dara. Absa tontu ko ne ko loolu sama yoon nekku ci, réglé leen ko ci seen biir. Absa li ko Njaga waxoon noonu taxoon ay ñaqam nekkoon di siit, wante tamit mu tiitoon loolu di patine. Njaga mi nga ko waxoon ne ko xamoon naa ni bés dina ñëw di nga wone dëgg-dëgg sa kanam. Ci kër gi ba mu daj dañ naan Bas moo fi gën a muus, wante maa fi dàq bàyyi xel, dàq fee seetlu. Te seetlu naa ni depuis ba nga duggee ci kër gi ba léegi, boobu la coow li tàmbalee am ci kër gi. Ma seetlu tamit ne Rokhaya ba mu nekk ak yow cité dafa feebaroon, nga ñëw dugg ci waat ci vie mu tàmbalewaat di feebar. Te li tax ma gën a yaakaar affaire bi ci yow la mooy feebaru Rokhaya bi benn hôpital gisu ko. Te tamit ba ñu njëkkee dem ci sëriñ daf ne ñu soo leen ko génneewul ci école bi du mësa tane, ndaxte ki ko ko def noonu ku ko jege la. Ba ñu delluwaatee ci sëriñ bi temps yi nii paase loolu la ñu waxaat. Sëriñ bi def nañu su génnul kër gi mun na see sax faatu. Njaga ne ko xam naa ni taq nga ci sama feebaru raq gi. Bas ñëw ba ci moom bu max ko ne ko yow li nga wax ni amul benn sens, waxi dof rekk nga fi wax ba bàyyi. Dama bëgg nga jël say bagage yow it nga ànd ak mère bi. Njaga ne ko dinaa génn ci sa kër, wante il faut que ma xamal la benn affaire balaa may dem. Dama bëgg nga xalaat bu baax ci li ma lay wax nii. Duma la reprocher dara, ndaxte xam naa ni li ngay def nii teyoo ko benn yoon. Nga foog ni jabar ju lay jaxaseeg say waajur kooku jigéen ju baax la. Dafoo jine jàpp la, xam nga li ma lay wax bu baax. Yow mi nga xam ne mosoo nangu kenn di taxaw ak sa yaay di ko joxoñ, nga nekk di ko toroxal ndax ndaw si nga xam ne kenn xamul fu mu jóge. Ndaw si nga xam ne ba nga ko xamee sax yàggul. Looloo tax ma xam ne li ngay def nii tayoo ko. Absa ñëw ba ci Bas de ay lexam ne ko yow yaay nangu kii di ñu jaxase. Man say waa famille dama yàgg di lijjanti seeni coow, yàgg leen a bëgg def leen comme sama famille. Man sax neexal bi laa mënatul. Ñoom ñëppay génn kër gi wala man ma abal la. Bas mu mel ni simili bu jàll day gën a am mbëggeel ci ndaw soosu. Absa saay su waxee waxi dem, mu mel ni xolam bi lañuy jël di ko jamate. Si la ko tontoo ne ko wax nañ lu ñuy wax ba pare maag yow, bëggatuma dégg nga naan damay dem. Ñoom ñëpp lay génnee ci kër gi pour wan la sama mbëggeel ci yow. Sama frère bi Njaga mi ngi wax ni danga ma liggéey, wante balaa ma koy dàq daa am li ma ko bëgg a xamal. Si la tourné si Njaga ne ko sama soxna si su dee daf ma liggéey sax moo tey, na ma def lu ko neex, bëgg naa ndaxte mooy sama soxna. Léegi nag dama bëgg nga déglu ma bu baax. Dama bëgg nga génn ci sama kër te bu fi tegati sa tànk. Njaga xool mag ji lu yàgg yëngal boppam. Si la tourné woon ko ginnaaw dem yoonam. Bañ si tegaatee ay tuuti simili yooyu, Bas ñëw ci saal bi fekk yaay ji ak Njaga ku see nekk yor sa valise. Boobu rakk ju jigéen ji nga xam ne ñu ngi koy woowee Ndaak mi ngi woon toog ci suuf di jooy. Mu ñëw ba ci moom joxoñ ko baaraamam ne ko yow tamit dama bëgg nga jël say valise nga ànd ak ñoom. Ndaak tontu ko ne ko soo ma ko waxul woon sax dinaa ko def. Dafa fekk ne kër gi amuma fi dara. Yére yeeg saag yeeg dàll yi ma daan sol lépp yow yaa ma ko jëndaloon. Bàyyi naa fi lépp ndaxte soxlootuma sa dara. Bés ni ki tey bàyyi naa la àdduna ak alaaxira. Ñoom ñett ñu génn kër gi dem seen yoon. Ñu doon dox ci mbedd mi ku ci nekk yore sa valise. Seen kanam triste woon lool. Teg ci ku ci nekk amoon mettitu xol. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, Cheikhouna di kilifa kër gi nga xam ni dafa génnoon. Ba mu yegsee mu toog ci saal bi ba ay guddi yooyu. À part Bas gisu fa benn doomam, wante tamit gisul soxnaam soosu Kumba. Mu jaaxle woon loolu foog ni daa am lu leen jot. Ba mu ko laajee taawam bi, Bas tontu ko ne ko man maa leen génnee ci kër gi, ndaxte mënuñoo may jàmm sama soxna. Tey ci suba ba ma génnee dañ ko doon sot dóor ko ba muy bëgg a dee. Mu ni ko Absa nga xam ni daf leen a yàgg a jàppale, yàgg leen a àtte di leen juboole bés bu coow amee. Amuñu luñ koy fayee di ko dóor di ko sot. Waruñoo dóor sa soxna ndaxte ku baax la, wante tamit ku am yar ak teggin la. Mu dooleel ko ci ne ko wante li nga doxalee nii du noonu.
Waroo woon génnee ci mbedd mi ki nga xam ni moom moo la jur, nit ki nga xam ni moo la ëmb 9 weer, fonk la di la dundal ay année ba nga màgg. Doom, juum nga foofu. Bas tontu baay ji ne ko: Papa, li ma def nii rëccuwuma ci dara. Su Yàlla ji arrièreoon temps bi, noonu laa koy defaatee. Comme que ñoom bëgguñu jàmm, nañu rayante ci mbedd mi, ñoo xam. Baayam xool ko lu yàgg. Instant yooyu noonu moo xamoon ni doomam soppeeku na te mënu ci woon dara. Mu bàyyi ko ci salle bi, romb ko dem yoonam. Ba nga xamee ni benn semaine yooyu jàll na, benn bés ay guddi yooyu, Bas, jabaram Absa ak Cheikhouna baayam ñu toogoon ci salle bi. Absa wax Bas ne ko: Sànq ci suba ba nga liggéeyee ma doon sangu ci salle de bain bi, sa baay daf ma doon yërnu. Cheikhouna ba mu déggee loolu mu meroon lool. Mu wax ko ne ko: Seen affaire yooyu dama bëgg ngeen génnee ma ci. Man tal naa leneen nekk naan dama lay yërnu. Waxtu yooyu Bas fi mu toogoon noonu mi ngi fa meroon lool. Kanam gi changé automatiquement. Baay ji ni muy jógee di joxoñ soxna si di wax ak moom. Doom ji jóg ba wax ko mu toog ci fauteuil bi. Cheikhouna toogoon benn place jaaxle woon lool. Waxtu yooyu Bas mi ngi doon wax ak moom, wante moom xelam mi ngi woon ci leneen. Mu nekkoon di xalaat jabaram ak yeneen doomam yi. Mu nekk di wax ci xelam naan lii lépp Njaga waxoon na ko. Problème mu kër gi yëpp nakate soxna si la. Soxna si moo gën a yées sax seytaane. Coowu kër gi yëpp moom la. Wante li ma gën a metti ci mbir yi du loolu. Li ma gën a metti mooy sama doom ji ni muy wax ak man nii. Bett na ma lool. Bas poñe baayam yëkkati ko ba mu taxaw ne ko: Dama bëgg nga jël li nga fi am nga génn kër gi. Yow kon lu ñuy nekk di wax nii yëpp kon sa xel dafa nekk ci sama jabar. Baay ji instant yooyu noonu mënul woon wax na xol gu naqari. Liñ ko jiiñoon noonu daf ko jëlee woon kaw. Te lu la bett daan la. Doomam génne woon ko ci mbedd mi ay guddi. Absa mi ngi toogoon fi mu toog di ree. Doon wax ci xelam naan gañe na guerre bi mu woote woon. Doon wax ci xelam naan léegi kër gi man maay ki koy diriger. Lu ma wax mooy am. Lu ma bëggul kenn du ko fi def. Seexu naa ci côtéem. Mu nekkoon di dox mel ni yaramam moo sumeeku woon. Kanamam triste woon lool, mu tàmbale woon di jooy. Mu doon jooy jooyu metti, doon jooy jooyu xol. Doon dox di tell tell ci mbedd mi, xamul woon fu mu jëm. Téléphone bi nga xam ne moom rekk moo ko toppoon mu sànni ko. Ci la demee ba ci garage biis yi. Mu tànte deloon benn oto, oto bi yóbbu ko ba Louga. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu. Ci biir kër gi, Absa jëkkëram joxoon ko droit yépp. Mu nekkoon di fa def lu ko neex. Wante tamit janq yi fa nekkoon ku daanul def li mu bëgg mu génne la kër gi. Moom Absa génne woon na famille bi yépp te ba léegi bàyyil woon di sotti saafara ci kër gi. Loolu taxoon Bas bëggoon ko ba dof ci moom. Lum ko wax mu def ko te du ci teg baat. Moom Absa lépp la teewoon ci kër gi. Mu amoon benn bés. Boobu Bas demoon na liggéey ji. Mu amoon benn meer bu màgget bu ñëw fëgg ci buntu kër gi. Gardien yi bañ ko gisee dañ koo xàmmee automatiquement ñu bàyyi ko mu dugg. Meer boobu nekkoon yaayu Kumba di waajuru ñoom Bas. Ba ko Absa fekkee ci saal bi, mu façon kanam gi nuyu ko sax, mu waxoon ko ne ko: Est-ce que mën naa xam kan ngay seet? Meer bi ne ko: Sama sët Roqaya moo ma fi andi. Dama dégg ñu ni dafa feebar lool ba mënula def dara. Looloo tax ma jóge dëkk ak dëkk seetsi ko pour toppatoo ko. Absa tontu ko ne ko: Kon danga bëgg a wax ñun mënuñu ko toppatoo? Meer bi ne ko: Déggoo ma benn yoon ma wax fi lii ni mel. Loolu sa wax la. Te am naa droit sama sët feebar ma ñëw seetsi ko. Absa ne ko: Roqaya instant yi kenn mënul ci kaawam dara. Yóbbu nañ ko hôpital bu ne gisuñu ay résultat. Fan nga xalaat ni soo ko fa yóbbee dina tane? Meer bi ne ko: Waxuma la benn yoon ni dama koy yóbbu fenn. Dama ne la dama ñëwoon ci kër gi pour toppatoo ko. Ndaxte xam naa ni kenn nekkatul ci kër gi. Te tamit yow ak Bas da ngeen di dem liggéeyi ji. Comme que man damay toog ca kër ga rek defuma dara. Looloo tax ma ñëw fii toog ak sama sët bi wéetali ko. Absa tourné woon ko ginnaaw ne ko: Yow xawma lan nga mën a apporter Rokhaya. Yow mii nga xam ni sa dund jeex na presque. Sa benn tànk bee nga àdduna, benn baa ngi àllaaxira. Wante comme que danga waane nga ni loolu nga bëgg. Rokhaya ngi noonu, yaa ngi noonu. Wante balaa may dem dinaa la xamal benn affaire. Kër gi su dee bëgg nga fee toog te doo am benn problème. Su dee bëgg nga fee yàgg, dama bëgg nga génn ci samay mbir. Bu lijjanti dara ci man. Soo ko defee rek ñun ñaar dinañ mën a dëkk ci jàmm. Ñi ma leeroon ni mun nañ ma yàqal ci biir kër gi ñoom ñëpp génnee naa leen fi. Absa ba mu waxee loolu meer bi mu tourné dem yoonam. Moom mi ngi xooloon meer bi xeeb ko, foog ni mënul woon ci moom dara.
Wante xamul woon ni maam boobu ku ko gënoon a mystique ci àdduna amul woon. Xeeb bu mu xeeb meer boobu moo nar a yàq plan bi mu teg yépp. Moom nga xam ni dafa gëmoon ay affaireu njabar, doon yëngu ci ay ndëpp ak yooyu noonu, xamoon lu bari ci affaireu mystique. Ba Maam Penda duggee ci néegu sëtam boobu di Rokhaya, mu ñëw ba ci moom def lépp lu mu mën may ko mu lekk ba suur, toog jàkkaarloog moom di ko xool, mënul woon def dara. Mu amoon yërmande lool ci moom ba ay rongañam tàmbale woon di génn. Moom xamoon na ni lu ko dal noonu loxo ko ko teg, te tamit loxo rek moo ko mën a dindi. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Maam Penda teeloon a génn kër ga, delluwaat fu mu jógee dem gisi ji ay sëriñam. Ñoo xamal ko ne ko problème yi xew ci kër googu noonu yépp, gan gu bees googu moo leen ko teg. Maam Penda doon yëngal boppam teg ci di wax naan, li nga wax ni bettuma, xamoon naa ni ndaw soosu laale na ci. Sëriñ bi joxoon ko ay butéel ne ko danga koy wis ci kër gi yépp. Soo defee loolu liggéey gi fa nekkoon yépp dina toj. Dëgg gi dina feeñ, ñi feebaroon dinañ jóg, ñi doon nelaw dinañ yeewu. Te ndaw si nga xam ne moo def jëf jooju dina avouer lépp, maanaam dina wax lépp li nga xam ne def na leen ko. Maam Penda sant sëriñ bi bu baax a baax, weexal ko jël ay butéelam dem yoonam. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir kër gi ay xaaju guddi yooyu, meer bi génn ci biti ak ay butéelam pour def sëriñ bi lim ko waxoon. Wante ba mu ñëwee dafa amoon ku ko fa jiitu woon. Mu nekkoon ab saa yoroon ay butéel di ko wis ci kër gi, wante tamit di wax ay kàddu yi nga xam ne moom rek moo ko xam. Mu delluwaatoon ci néegam ubbi bunt bi nànk di ko xool. Ab saa yàggoon fa lool doon yeggale lim doon def. Ba ñu xëyee ci suba si, ba ay guddi yooyu jotee, Maam Penda dafa fekkaat ab saa ci kuur bi. Mu nekkaatoon di sotti ay saafara ci kër gi, wante tamit teg ci di ree nànk naan, këru looween bi léegi mu sant Saar. Maam Penda ba mu déggee loolu mu tëjaat bunt bi nànk dem tëdd ji. Ba ñu xëyaatee ci suba si, meer bi dem ci sët bi Rokhaya may ko mu lekk ba suur, génn kër ga dem direct ci Bas fi mu doon liggéeyee. Moom xamoon na ni Bas instant yooyu lim doon def noonu tayu ko, te it xamoon na ni dafa dof ci moom. Ba mu ñëwee ba ci bureau bi mu jaay ko xelu mag ne ko, yow ak sa soxna yéen a ngi ci danger gu rëy a rëy, da ngeen a bari ay noon, te noon yooyu pare nañ pour def lépp pour yàqal leen. Sëriñu dëkk ba woo nañ ma pour ma def dara balaa mbir yi di ëpp loxo. Bas ba mu déggee loolu mu tiitoon lool. Moom instant yooyu noonu respecté wul woon waajuram bu jigéen, respecté wul woon waajuram bu góor, wante ñoom ñëpp xamoon nañ kuy maam ji. Lum leen mësaana wax da daan am. Bas tontu Maam Penda ne ko, maam soxna soosu suma ko ñàkkee mun naa xaru. Wax ma lan mooy solution bi. Lépp loo bëgg dinaa la ko defaral. Su dee day laaj alal gu baree bari dinaa ko ci def. Maam ji nekkoon di jouer jeu boobu tristal kanam gi ne ko, soxlawuma alal. Man kay li ma soxla lenn dong la muy tey ci guddi dama bëgg nga veiller. Nga fexe ba tee soxna si ci biir ba du génn. Ay 1 heure du matin yooyu dama bëgg a sangat kër gi. Li may def noonu ci kër gi waru koo xam, waru koo gis. Tey ci guddi soo mënula tee sa jabar dinga ko ñàkk ba faaw. Bas ne ko su dee loolu rekk nga bëgg dinaa la ko defaral. Maam ji tontu ko ne ko defaraloo ma ko, sa bopp nga koy defaral. Soo gisee ma ñëw ci kër gi lenn dong la rekk pour jàppale leen moo tax. Bas nekkoon di ko sant bu baax a baax teg ci tiitoon lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan, lu ma leer ba leer sama yaay ak samay frère ñoo bëgg a yàq diggante boobu. Wante dañoo xamul benn affaire. Sama maam man la àndal te wóolu naa ko. Ba nga xamee ni ay xaaju guddi yooyu jot na, ab saa jógoon ubbi armoire yi bëggoon a jël butéel yi. Jëkkër ji jóg ne ko ba xam daa am fi ngay dem. Mu taxawoon benn place tiitoon lool tëjaat armoire bi wax ko ne ko, kon yow nelawoo goo ba léegi? Bas ne ko déedéet, tey dama am insomnie, mënuma nelaw. Ab saa ñëw ba ci moom di ko yeetal pour mu nelaw, wante Bas nangul woon a xef bët yi, te instant yooyu temps bi mi ngi dem. Ci même waxtu yooyu meer bi génne ay butéelam, mu tàmbale woon di ko wis ci kër gi cat ba cat. Meer bi ba mu paree mu am kàddu yu mu waxoon tuflil ko ci suuf, teg ci dellu ci néegam tëju fa. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, Rokhaya mi ngi woon tëdd di nelaw ci néegam. Mu jekki-jekki tëb tiitoon lool teg ci di nooy nooy gu baax a baax. Mu jógoon taxaw di dox wéroon ci saa si dugg ci salle de bain am. Bas ci côtéem moom ni muy nekkee di waxtaan ak soxnaam soosu di Absa. Mu jekki-jekki taxawoon defoon tekk mel ni estati. Waxtu yooyu mu meloon ni ku ñu tëjoon prison ci biir xelam, teg ci kaso boobu di dooga tijjeeku. Mu tourné ci Absa ne ko, Est-ce que mën naa xam lan ngay def ci sama néeg? Absa xulli bët yi tiit, jóg taxaw di lox. Mu nekkoon di wax ci xelam naan lan moo xew? Maa ngi sentir ni li ma defaroon lépp yàqu na. Mu jékki-jékki yuuxu dem ba ci perron bi tàmbalee di wax. Muy wax naan def naa lépp li ma sëriñ bi wax. Kon lan moo tax may sentir ni sama àdduna yàqu na? Rokhaya mi nga xam ne mi ngi jóge woon ci salle de bain bi, mu dégg coow li génn di ko xool. Mu ne ko ma sœur, lan moo xew? Daa am lu la metti ci kër gi? Wax ma kan moo la tooñ ma lijjanti ko. Absa ba mu gisee Rokhaya di dox di wax, ci lay doog a xam ni li mu defaroon yépp yàqu na. Ba ci côtéem mu jaaxle woon lool ci li ko daloon noonu. Wante tamit di wax naan kii lan la doon def ci sama néeg tëdd ci sama wet. Mu génn néeg ba di xool lu xew. Boobu Absa mi ngi nekkoon di waxtu naan déedéet, lii mënu la nekk, man def naa lépp liñ ma waxoon. Te sacrifice bi ma war a def tey ci guddi paaseegul. Kon lan moo xew? Maam ji génn fas kanam gi di ko xool. Absa jékki-jékki xool ko joxoñ ko ne ko yow mii la, dama bëgg nga wax ma lan nga ma def. Maam Penda ne ko defuma la dara, wante liggéey gi nga suuloon ci kër gi yépp yàq naa ko. Rokhaya ne ko maam, lan ngay def fii ak lan moo xew fii? Yéen ñaar li ngeen di wax nii lan la? Si noonu Absa mel ni ku ñàkk xelam tàmbalee di wax lépp. Mu njëkkee ci Rokhaya ne ko yaa ngi fàttaleeku ba ñu bokkee même néeg ci université bi, nga feebaroon ñu yóbbu la fu ne kenn mënu laa faj. Man maay ki defoon loolu. Maa jëloon sa yére yóbbu ko ci maaman bi mën li muy def. Ma liggéeyoon la ba nga feebar. Dama ko defoon ndaxte dama fiiroon ci yow. Ñu bokkoon même néeg te yow rek yaa doon dagg première. Sama xol doon ci bon ba ma mujj laa def lii ni mel. Ba ma ñëwee ci kër gi bëggoon naa soppeeku jéggalu la. Wante ba ma gisee fi nga dëkk, gis ni sa famille ay borom alal lañ, te sama bos ñoo gën a arrière fi ma jóge, la fiir gi doon tàmbalee di ñëwaat ci man. Xam naa ni borom baax nga, moo tax bëgguma la woon a def lu metti. Loolu taxoon ma liggéeyoon la nga tëdd ci néeg bi pour nga bañ a jóg. Ba ma demee ba pare ci yow, ci laa attaqué sa famille. Doon leen jaxase, daan fi sotti ay saafara. Loolu taxoon ñu dëkkee woon ci coow suba ngoon guddeeg bëccëg, te kenn musuma soupçonné. Absa nekkoon di nettali lépp li mu defoon ci kër gi. Booba xaritam bi di Rokhaya mi ngi amoon lu ko metti lool, toogoon ci suuf boot loxo yi, ay rongoñam nekkoon di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti, mënul woon wax. Absa ba mu pare li muy nettali, mu nekkoon di wax ay turu yeneen doomu aadama, teg ci di wax naan moom moo leen liggéeyoon. Bas ba mu sonnee ci déglu ko, mu woo garde yi ñu jàppoo ko génnee ko ci biti. Ñu nekkoon di ko diri di ko génnee ci mbedd mi. Absa nekkoon di ree ci kaw a kaw. Waxtu yooyu xelam nekku fi woon, wante tamit dofoon na. Ba nga xamee ne ay fajar yooyu jot na, Bas, Rokhaya ak seen maam ñu toogoon ci saal bi. Ku ci nekk mi ngi defoon tekk di xalaat trahison boobu. Bas doon wax naan man maa génnee samay waajur ci biir kër gi. Loolu mënu la nekk. Te kër gi du man maay borom. Sunu baay moo ko moom. Këyit yi def naa ci turam bu yàgg. Rokhaya moom ci côtéem ba léegi arrêté wul ay jooyam. Mu nekkoon di wax naan Absa bett na ma. Ba nga xamee ne ay 10 heures yooyu jot na, nga xam ni Bas mi ngi doon woo yaayam ak ay raqam, wante nanguñu ko woon a jël. Mu tànte woon lu bëree bëri. Raqam bu góor bi di Njaga décroché ko, mayu ko sax fu mu waxee, mu yuuxu ko ne ko dama bëgg bul ma woowati, man bàyyi naa la. Bas tee woon téléphone am, kanam gi triste woon lool, mu jaaxle woon. Si la maam ji génnee bosam woo Kumba di seen yaay. Mu wax ko ne ko ñëwal ci kër gi léegi, yow ak xale yi, dama leen a soxla. Si même waxtu yooyu nga xam ni Kumba mi ngi woon ci kër doomam jooju di Njaga, moom ak beneen doomam bu ñuy wax Ndak. Njaga ci côté moom it boroom alal la woon. Mu amoon ay kër ak ay entreprise yu baree bari. Dafa nekkoon ci kër baayam pour wéetali ay waajuram, wante boroom alal la woon. Te it mi ngi doon gérer ay entreprise yu baree bari. Seen yaay woo leen ñoom ñaar ñu toog ci saal bi. Mu wax leen ne leen seen maam moo ma woo léegi. Nee na ñu ñëw ca kër ga, def ñoo soxla. Commencement bi Njaga dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne du dugg ci kër googu. Wante yaay ji dafa wax ak moom, neexal ko ba mu nangu. Bañ ci tegaatee ay 4 waxtu yooyu, famille bi yépp daje woon ci kër gi toog ci saal bi di waxtaan. Ba ñu ñëwee gis Rokhaya di wax di dox soxlaam, ñu amoon mbégte lool. Seen maam expliqué leen lépp li xewoon ci kër gi. Waxaale leen na leen ni Bas lim doon def noonu tayu ko woon.
Mu juboole leen ba ñu juboo ñoom ñëpp. Teg si ñu boole woon doon benn di wër kilifa kër gi di Cheikhouna. Ñu toogoon ci lu toll ci 2 semaine di ko wër, gisuñu ko. Demoon police joxe woon photoom, dem ci rajo yeeg télé yi fay pour ñu jàllale ko. Wante tamit publier ci internet bi ne ku ko gis dinañ la jox alal gu bëree bëri. Léegi nag comme que xam nañ histoire u paa boobu, mun nañ dellu ci kër Khadija. Ci même waxtu yooyu, Khadija mu ngi woon ci appartement bi mu luwe woon moom ak Cheikhouna. Mu nekkoon di ko toppatoo, amoon yërmande lool ci moom. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu, Cheikhouna tane woon doon waxtaan ak moom. Paa bi nettalil ko lu bari ci këram, ba waxaale ko Afsa bi mu ubbiloon buntam, yërëm ko mu dëkkandoog ñoom ndaxte dafa amoon ay problème. Paa bi wax ko ne ko leer na ma ba leer ne moom moo tas sunu famille. Mu wax ko ne ko soo leen niroo woon jikko, lu bari mën na ko fa woon am. Khadija tontu ko ne ko ku la wax gënuma bon soxna soosu. Li nga may gisee nii, dëkkoon naa Dakar, amoon liggéey bu baax, appartement bu baax ak salaire bu baax. Wante jikko ju bon ji ma amoon tax na ma ñàkk lépp. Si laa jóge Ndakaaru ñëw fii pour daw sama passé. Paa bi tontu ko ne ko lu jot a passé amul importance. Yow kay li nga war a def mooy nga soppeeku, def lépp li nga mën pour sa avenir, nga doon ci nit ku baax. Rëccu baax na torop, wante li ko gën a am njariñ mooy nga soppeeku, defar sa avenir, bañ a jaar ci li nga nekkoon. Khadija conseil yiñ ko doon jox taxoon ay rongañam nekkoon di tuuru, ndaxte moom ay waajuram dañoo teeloon a génn àdduna. Amul woon baay buy nekk ci wetam doon ko conseiller, wante tamit amul woon yaay bu nekkoon ci wetam di ko yedd. Loolu taxoon mu naagu doon def li nekk ci boppam. Paa bi mu doon jàkkaarloog noonu di Seexuna, moom mooy ki njëkk ki jàkkaarloog moom di ko jox ay conseil. Teg ci mu gisoon ci moom sincérité, looloo waraloon ay jooyam. Cheikhouna sant ko bu baax a baax ci lim ko jàppalee noonu ba pare ne ko xam naa ni duma fi yàgg, léegi ma dem kër ga xooli ji samay njaboot. Khadija nekkoon di ko xool, kanamam triste woon lool. Mu wax ko ne ko toogal tuuti nga doog a dem. Paa bi doon yeggali waxam ne ko su ma sañoon dangay ñëw ñu ànd, nga nekk ci sama wet, te su ma nekkee ci sa wet dinaa la mën a jàppale ci lu bari, dinaa la mën a wan yoon wi, ndaxte bés ni ki tey def naa la sama doom. Khadija ba mu déggaatee loolu mënul woon a téye ay rongañam. Mu bàyyi woon ko muy tuuru bari woon lool. Mu génne woon naqar gi nekk ci xolam ba mu jeex tàkk. Mu ñëw ba ci Seexuna lëngu ko di ko sant bu baax a baax. Paa bi àbb ko téléphone am, composé numéro soxnaam. Ba mu ko woowee mu wax ko fu mu nekk, teg ci coupé téléphone bi. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, famille bi yëpp yegg si woon ci kër Khadija. Ñu rangele woon seen oto yu rafet ci buntu kër gi, mel ni kuy jël ci président. Paa bi ba mu gisee njabootam, ku ci nekk mu jóg lëng la. Ba mu yegsee ci Bas, mu waxoon ne ko yow woowu ma la woon, lan moo tax nga ñëw fi? Bas nekkoon di ko jégalu, teg ci expliqué ko lépp, wante paa bi gëmu ko woon. Mu waxoon ne ko bàyyi naa la. Yaayu Bas ak maamam ñoo ci mujjoon a jàpp, teg ci wax ko ne ko lim la wax lépp dëgg la. Cheikhouna ba mu gisee doom ji Rokhaya di dox di wax normal, mu amoon mbégte lool, ñëw ba ci moom lëng ko, yàgg lool ci lëng gim ko lëngoon noonu, teg ci ne ko maa fii bég naa lool ci jóg gi nga jóg. Mu tee loxoom di dox ak moom ne ko kaay ma am ki ma la présenté. Mu dem ba ci Khadija présenté ko ko ne ko kii mooy sama caat, gisuma ku ko gën a rafet xol ci àdduna. Teg ci mu présenté waale ko ñëpp. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, paa bi dem gisanteeg Njaga moom kese ne ko dama am lu ma la bëgg a ñaan nga may ma ko. Njaga xool ko xawoon a jaaxle, tontu ko ne ko papa ba jàmm, wax ma lépp li nga bëgg ma defaral la ko. Mu ni ko gis nga soxna si ma la présenté woon sànq, nit ku baax la, ku ko takk di nga am jabar ju baax lool. Soo gisee ma la koy proposé lenn dong la, muy man samay doom yépp xam naa seen jikko. Yow mi nga yore jikko ju ma neex lool. Gis naa ni bëgg nga nit, am nga yërmande. Gis naa li ngay def lépp ci famille bi. Comme que ndaw si nag dama ko bëggal sama bopp, su ma sañoon yow yaa koy tax mu doon sa soxna. Njaga tontu ko ne ko papa yow lan ngay wax nii? Xam nga man garaawul, góor la, loolu du problème ci man. Mbëggeel du noonu. Ku jigéen ki danga ko war a jox temps ba mu dem ba bëggal boppam, te tamit mbëggeel duñ ko forcer. Cheikhouna muñ ree ne ko yow xam nga lan laa bëgg, bu lijjanti soxna si moom waxtaan na ak moom ba pare.
Nee na ma xam naa ni lu baax rek nga ma bëggal, moo tax koo ma may ci sa doom dinaa ko jël. Cheikhouna nooy waat bu baax a baax, tontu ko ne ko: Papa, su dee noonu la demee, man moom garaawul, man it koo bëgg ma nekkal mun naa nekk ak moom, xam naa ni lu baax rek nga ma bëggal. Paa bi ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool, wante tamit di sant Yàlla bu baax a baax. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, ñoom ñëpp ñu pare woon pour dem ñibbi kër ga. Khadija moom it mu pare woon ànd ak ñoom. Ñu duggoon ci oto yu luxe yooyu ñibbi direct Ndakaaru. Ba ñu yegsee ci kër ga, Khadija ñu joxoon ko fa benn néeg bu luxe bu rafet. Comme que dañoo guddee woon a yegsi, ñu sonnoon lool, ku ci nekk dem tëddi ji ci sa néeg. Ba ñu xëyee ci suba si, Khadija di doog a yeewu. Mu amoon mbégte lool ci famille bu bees bi mu amoon. Mu taxawoon ci balcon bi jàkkaarloo nag jardin bi. Mu nekkoon di xool bërëb boobu ni mu rafetee, teg ci yàggoon fa loolu, fu nekk mu fay xool. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Njaga ñëw ba ci ñaari raxam yu jigéen yi, jox leen xaalis gu baree bari, ne leen: Dama bëgg ngeen ànd ak Khadija def shopping, jëndal ko ay yére yu baax. Ndaak ak Roqaya ñoom it ñu kontaanoon lool, teguñu ci baat. Ñu ànd ak moom ba ci boutique de luxe bi, jëndal ko yére, dàll, saak ak ay accessoires yu cher. Ba nga xamee ne ay 4 weer yooyu jàll na, nga xam ne Njaga ak Khadija doon nañ génn, miinante woon lool, wante tamit bëggante woon torop. Boobu kër gi mi ngi neexoon lool, jàmm dellu si woon foofu. Mag ak raq yi nga xam ne dañoo dëkkee woon ci coow, ñu bëggante woon lool, doonoon benn. Coow lu bari yiñ doon coow soppeeku doon kaf ak ree gu bari. Ba pare Khadija bokkoon ci ñoom, doon balaganteeg ñoom. Moom it mu mel ni musul woon a dund problème. Mu fàtte woon passé wam comme Cheikhouna lim ko ko xelalee woon, jublu woon ci avenir am, jël yoon bu baax bi. Absa ci côtéem mi ngi dofoon, yenn woon ay dàllam di wër ci mbedd mi di wax rekk. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Njaga mu mujjee woon a takk Khadija. Ñu defoon seen mariage bu simple wante neexoon lool. Boobu famille bi yëpp ñu ngi woon ci biir, ñoom ñëpp ñu amoon mbégte lool ci mariage boobu. Cheikhouna mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, bés boobu mu meloon ni moom mooy takk jabar. Moom it mu amoon mbégte lool. Bés boobu bokkoon ci bés yi ko gënoon a neex ci àddunaam. Boobu Kumba jabaram mi ngi ci wetam, moom it mu kontaanoon lool. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di jégaluwaat bu baax ci yéex a dugal vidéo bi ak histoire bi ni mu guddee tey. Dama doon bañ mu nekk ay épisode yu bari. Di leen wax ngeen aimé vidéo bi, commenté. Ñi nga xam ne abonné guñu, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.